Nga daanele Abdoul Aziz, macha Allah, ku ko xam la, Modou Lo Gris Bordeaux, coow li bari na, defe naa ginnaaw ëllëg la.
Waaw, ginnaaw ëllëg la, coow li bari na, ku nekk ngi wax dóor mën na am, parce que Gris mën na bëre, mën na dóor, mais dóor yi la ñu gën a xam. Modou Lo mën na bëre. Ci loolu xam, waaye xam nga làmb moom bu ci gàllaaj amee, te gàllaaj kenn mënu koo app, kenn mënu koo natt, te nee nañu ku xeeb xar fa fuufa, xar fa fuufa ni la fuuf. Moo tax ma foog ni gàllaaj dañ ci am solo trop, ba tax na mën naa ak arbitre bi, parce que arbitre bi aussi bu xarañ te teewlu te dal, mën naa am indi lu bari ci biir combat boobu.
Jërëjëf Aziz, rendez-vous bi dimanche la ak TFM, RFM naka noonu. Bu nu xëyee yéenekaay bi Observateur daal di leen ko yaatalal. Yow Saas, yow làmb moom dégg naa da ngay def karaté nag ci suuf di nëbbu. Dama koy wax ngir agresseurs yi foog ni da ngay xëy rek na Yàlla nee na dafay def sport boobu di karaté, moytu leen ko, Oustaz Mor.
Waaw, tubaarkalla Adja Sane, xam naa di wax rek ñiy bëri nañu moytu deret ju bëri ji rek. Wut ndam rek te bañ a gaañ sa morom. Jërëjëf Adja Sane, ñu ngi tàggu sunu mbokk yi di ñaan Yàlla ñu yendu jàmm incha Allah.
Jërëjëf Thiam, soxna Su.
Jërëjëf Alaaji Assane, ñun xam naa dañuy dox téléspectateurs yi dox daje alxames bi di ñëw ak jàmm, waaye laata loolu altine Besel wala boog Keps ak ki nga xam ne moom mooy Ndeye Fatou Khady Ndiaye Bijou dinañ fi teew bu soobee borom bi.
Jërëjëf Assou Mbenn. Pàcc beneen tey jile di wàllu càmbar gi, baat bi nuy waxtaane nag mooy wax waxeet. Dafa am borom nag, xam ngeen ko fooxali jamono ci wàllu actualité. Abdoulaye Wade mi fi jóge tey la. Wax waxeet googee lu muy tekki ci wolof, colonel Momar Gueye ak Assou Mbenn Thioub.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey nag baat bi ngeen laaj mooy wax waxeet wala wax waxet. Jamono yu weesu baat boobu bari na woon coow ci réew mi, waaye dama bëgg xamal nit ñi ni wax waxeet dafa bokk ci aada wolof, waaye dafa am lu ko tax a jóg. Mi ngi mel ne tey ma ne Alaaji Asan, yow dey sa yére yi nga sol fëgg jaay la. Alaaji Asan mer ci loolu ba nar a indi xuloo. Ma ne ko waaye Alaaji Asan, man maa waxoon waxeet. Loolu baat la boo xam ni fay fitna moo ko tax a jóg. Bokkul ak nag nga wax baat boo xam ni day jur yaakaar ba pare yaakaar ja tas. Wax waxeet loolu yëkkatiwu ko. Li ko yëkkati daal mooy fay fitna. Wax nga nit lenn mu mer ci loolu, nga ni ko waay góor gi maa waxoon waxeet, ngir fay coow la. Loolu ci aada wolof nekk na ci. Bokkul ak nag di koo xam ni du wax dëgg, bokkul ak itam koo xam ni day tas yaakaar, bokkuñu. Lii moom li ko indi rek mooy moytu coow ak fay fitna. Wax waxeet. Jërëjëf.
Colonel Momar Gueye, sama doom baay, ma koy gërëm bu baax ci leeral yooyee. Ñu jàll ci li nga xamante ni mooy jikko yi, mbokk yi. Tey jii nag li ñuy waxtaanee ak yéen mooy saaga. Am nañ suñu ko faf jikkowoo sax, ndaw ñi rawatina, waaye ku ne xam nga saaga ak mbonaay li. Nafisatu Sila lañu ci àndal ci baat boobee ñu taamu ba di ko fowee sax ca muy lu bon.
Olof dinay faral di wax ni wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Mu bokk ci wax yu bon yooyu nag lii di saaga, maanaam ay wax yu ñaaw yu nit di faral di génne ci gémminam te waru ko benn yoon.
Boo saagaa nit ki, supposons dafa mel ni yow da nga jàkkaarloo ak sa yaay nga saaga ko. Léegi est-ce que nit dina jàkkaarloo yaayam wax ko wax jooju? Ko xam du ko def. Donc kon saaga loolu moo tax mënul nekk lu normal.
Te man chaque jour damay romb nit, rawatina nag ay nit ñoo xam ne dañu leen di tudde ay tur yu baax a baax a baax a baax. Yu ne nga tey nga tudd Fallou wala nga tudd Xaadim wala nga tudd Abdou, muy ay tur yoo xam ne tur yu màgg la. Nga ne waa diw doomu diw, diw naa ngi nangam daan, muy lu ñaaw a ñaaw a ñaaw.
Mais amul benn diine buy digle yooyu, amul diine, amul benn diine buy wax naa nit ki na ñaaw, mu am làmmiñ bu ñaaw.
Saaga nag ku bari kersa jomb na ko, ku am yar itam jomb na ko. Du sax saaga rekk, bépp wax bu ñaaw dafa warul mbindeef, ndax ku nekk war na cee xool boppam, gis ci boppam itam.
Boo saagaa rek nit ñëpp dañ lay xool. Bu génne ci sa gémmiñ da ngay xam ne lu bon nga génne ci sa gémmiñ nga def ko ci askan bi, loolu daf lay wàññi yow nit mi.
Man ndaxte tey fu ma taxaw nii, bu ma génnee benn wax bu ñaaw rek si suma gémmiñ, loolu daf may yàq, baaxul, daf may wàññi.
Léegi sax seetlu nañu ni gannaaw saaga waxin bi dafa soppeeku loolu, maanaam tegginuwul benn yoon, mu am nag ñu di ko ñaawlu loolu.
Société bi moo yàqu, société bi ci boppam moo yàqu. Société bi lu tax mu yàqu mooy que ne même wax da nga doon dégg sax wax ju jub, par exemple nga waxoon benn mot mu normal, comme par exemple ma ne la comme par exemple ma ne la defar ba mu baax, supposons defar ba mu baax, léegi loolu wax ju normal woon la, mais tey ji bu ñu la ko waxee yow, bu ñu la waxee defar ba mu naax, yow da nga koy déggee fu ñaaw, parce que société bi moo jël langage mooy moo ci boppam mooy normal woon, ñu def ko ñu léegi normalatuñu. Société bi moo war a defaraat ba pare wax ji def wax ji baaxaat, mais fekk société bi baaxul, ñun lu ñu exprimé wu du baax.
Loolu yépp nag ñu bari ci askan wi taxaw temm joxoñ baaraamu tuuma ñi di waajur yi ne lépp ñooma.
Par exemple koo xamante ne day fu mu toll day saaga wala fu mu toll di rëbb ay doomam, kooku dafa yaruwul. Moom bu ñu ko yaroon ci nu ñu ko yaree rek lay yaree. Bu ñu la yaree saaga, yow saaga ngay yaree say doom, mais bu ñu la yaree woon leen neneen, yow neneen noonu nga yaree say doom. Donc waajur bi ci boppam moo yaruwul.
Waxuma la nga di ko def, mais fu ñu koy defee rek, man fu ma déggee sax fu ñu saaga sax, astaghfirullah laa ci teg. Man xalaatuma saaga, ndax di jamono léegi dafa yàqu. Da nga gis ay jigéen yoo xam ne dañuy jur seen doom ñaar ba ñett, nga dégg ñu ne doomu nangam ji. Yow bu ne boo ne ko doomu nangam ji te mu leer na yaa ko sa ko jur, kon yow loo doon? Yow mi boo ne ko doomu nangam te yaa ko jur, yow loo doon? Kon dèjà kon man nga ne yow mi yaa ne boo ne ko doomu nangam man nga ne yaay nangam ji parce que yaa ko jur.
Ñàkk a yar ci la bokk ci waajur yi, ndax boo ñàkkee respecté da nga koy jëmale ci ba da ngay day dem ba ci sa doom. Sa waajur bu tàmmee saaga, il faut nga tàmm saaga, loolu dong la.
Li ci ëpp ci yar bi ci mag ñi lay doon. Mag ñi ñoom ñoo war a gën a seetal seen i jikko, yar bu noppi door a mën a yar seen i doom.
Saaga, xaste wala sax jëw bokk na ci xeetu wax yu ñaaw yooyu. Wax yu ñaaw yooyu bokk ci liy tilimal askan wi nga xamante ne ñépp a ko bokk.
Nafissatou Sylla ñu koy gërëm ci jikko yi. Tey ñu tànnoon baat bi nga xamante ni mooy wala bokk doxalin wii di ay saaga ngir rek càmbar ko, waaye wax mbonaay li. Abdoul Aziz, ñu daanele fii ñenn ci ñu nu interrogé daal di daanele mooy wàllu wayjur yi. Ñoom daal jiiñ nañ ko wayjur yi.
Waaw, jiiñ nañ ko waajur yi, El Hadj Assane, parce que nee nañu espace familial, c'est-à-dire reeruwaay amatul ba nga mën a jubbanti ak gàgganti sa doom ci kàddu yu mu yëkkati. Ndax yiw du yére yoo sol, du ni nga mel, waaye yiw ci kàddu la doore. Doore kàddu yoo xam ni bu ko sa doom déggee wala sa jabar gis ko wala sa dëkkandoo gis ko, mu mën a nekk loo xam ni dañ koy roy. Waaye Assane, di nga yar bay bëgg a dee, génn ci mbedd mi, mbedd mi soppali li nga yar li nga bëggoon a def. Waaye kon bu ñëpp yaree, pénc mi day daal di neex a dëkk. Moo tax jikko bu rafet ba fa bokk ci génne baat bu tedd boo xam ni doom dina ko roy, jabar roy ko, dëkkandoo sax dégg menoon neneen roy ko ci, ndax loolu la ñu sàmm ci nit ak ni muy nekk ak njabootam.
Sànq ci waxtaan maa ngi koy junj ak yaa Oustaz Mor, ñàkk roofaloo gi diggante mag ak ndaw. Xam nga nag bu fekkee ndaw ñi rek la seen biir du ñu gêné wu ci génne yenn baat yi. Bu njëkkaan da nga daan toogaan ki ay mag, waxtaan woowu ak kersa gi nga daa am, bu ñu la bàyyee yow kese ak sa bopp, xëy na kersa ga dafay xaw a jóge foofu.
Waaw, kersa gi day jógee, ndax bu njëkk bu daan jataayu mag ñi xal daawul ndax xale. Dañ ko daan toog muy fekke, ndax ame ci xam-xam waaye amee ci comportement bu mu mën a nekk ci biir askan wi. Léegi nag loolu Assane moo dàqu, ndax bu fekkee ni boo xëyee sànni jàkku Yàlla, ni ko olof yi waxee, sa jabar sànni jàkku Yàlla, bala ngeen a daje guddi. Te bu ñëwee da ngeen di nelaw, daje bi presque du am.
Dëgg la.
Du am. Moo tax pénc mi amatul, ndax bu ngeen dajee grand place la, te bu ngeen débaloot ku leen romb ngeen wax baat bu rafet. Très souvent bala nga koy mën a am day fekk ñu yar la ci biir kër, mais aussi nga nekk ak ay mag yu loo ko jàngal.
Jërëjëf Abdoul Aziz Mbaye. Penc mi faw nag ñu taxawalaat ko. Besel, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay di nuyu Alaaji Assane, di nuyu tamit tonton Aziz, di nuyu tamit sama jëkkër ji ci plateau bi, di nuyu rek téléspectateurs yi, di leen di jaajëfal lu bare bare, di leen wax rek saa su ne rek mbégte laay am di leen retrouver wu vendredi.
Ibrahima, maa ngi lay nuyu.
El Hadj, maa ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan jamono yi. Fas yéene rek waxtaane tey siin. Ci loolu dinaa la ne di nga am plateau bu relevé, ndaxte Yàlla dafa dogal ñaar ñi ñu toogal muy El Hadj Abdou Aziz Mbaye ak Bessel Bass. Ku si nekk dem nga siin def liggéey bu rafet, xam naa dina ci mën a waxtaan bu baax.
Ci kanam tuuti. Bessel, kon ñu door ak yow ci wàllu consommer local. Tey jii ceeb du ceeb de, sekkee nag njaween yi déglu, ceeb la, maanaam bant yooyu ñu dugal ci ndox ak njariñ li moom ngay waxtaanee gaañi.
Kon li ñuy def rek mooy ñu seetaan ko, ñu daal di nag commentaire après ci plateau bi.
Tey nag
Ñoo ngi fii ci gaar bi. Gaar bi nag ñu ngi fekk fii nag soxna soo xam ne moom dafay daal di jaay rek li nga xamante ne moom mooy sepp. Kon tey nag seen rubrique consommer local sepp la leen indil. Dañuy déglu rek soxna si mu wax ñu li nga xamante ne moom mooy njëriñu sepp.
Sepp, bambara yi xam na ko, sénégalais yi xam nañ ko, ndax ñu ngi koy jënd. Ndax bu ñuy jaay sepp fii ci Dakar, presque sénégalais yee tax. Sepp bari na efficacité. Sepp dina raxas sa biir. Sepp dina faj jigéen. Sepp dina tax boo am ay douleur daf koy faj. Sepp dina soo wasinee sepp ci gën. Suñ la mayee ba jox la sa borom kër, sepp ci gën. Soo amee doom bëgg a génne sa meret, sepp ci gën. Sepp bari na efficacité ndax malien dina ko faja jabet. Malien dina ko faja lu mën a doon ndax dina déboucher ay rein. Kon sepp li mu njariñ bi mu am bari na. Mën nañ ko naan, mën nañ ko def ci sombi mboq, mën nañ ko def ci sombi ceeb, mën nañ ko def cuuraay, mën nañ ko def ay vase remplacer ko cuuraay. Soo bëggul saxar bu bari ci sa néeg, da ngay jël sepp bi ñu def ci vase bi di ci def sa parfum, muy neexal sa néeg te saxar du la sonal. Kon li njariñ bi sepp am bari na. Lii ba tey sepp la rek. Bant bi sepp la, reen bi alindaake la, xob bi alindaake. Moom la ñu mélangé def ci digije ak gowe. Moom tamit da nga koy baxal di naan, day tax doo am infection urinaire. Te boo accouché tamit baax na ci. Soo amee métitu biir it baax na ci. Mais boo nekkee état de grossesse, alindaake bi doo ko naan, sepp bi rek ngay naan. Boo accouché nag nga boole yëpp di ko baxal di ko naan. Kon sepp njariñ bi mu am bari na. Ndax bu njëkk ba ñun dañ ko doon dagg di ko xooj di ko def cuuraay. Ndax boo ko daggee ba mu set nga def ko ci sa verre, def ko ci sa cuuraay, day remplacer maña kese, dina remplacer lu baree bari daal. Dina remplacer tamit sarxitaan, ndax dañ koy mélanger ak maña kese mu remplacer sarxitaan. Léegi nag gën cee noppale, dañ ko def ci ay vase, nga def ci sa salle, def ci sa néeg, saxar du la sonal, këriñ du la sonal, tàngoor du la sonal. Kon sepp am na efficacité. Kon ceeb njariñam bari na fii ci Sénégal comme ni mu baree ci Mali. Te sénégalais yi xam nañ ko nag, xale yi jigéen ñi xam nañ ko, jeeg ji xam nañ ko. Dañ koy jënd lu baree bari. Boo tollee ci moment des règles tamit dafa baax, xale yi dinañ koy naan.